Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Amma ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mbàkke Gadiaga, ñu ngi lay nuyu bu baax, di am mbégte bu baax ci émission bi nga ñu dalal, di nuyu waa
Solution TV.
Solution TV ñëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax seen taxawaay bu rafet ak seen liggéey bu rafet. Naa loolu ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan kenn ku ne suñ kàddu fekk la si jàmm. Waaw sëñ Mbàkke, ñu ngi lay doole siyaar bu baax, tey it di am mbégte bu baax ci kàddu boobu nga laaj, muy lu am solo. Suñu njàng ñu ngi koy dooree daara ji ñuy wax suñ daara Sëñ Mbay Longoor. Fa lañ dalee Alxuraan, fa lañ jàngee suñu njàng ba noppi. Bañ fa jógee tamit Yàlla dogal nag ñu boole ñu suñ boole suñu waar jël ñu yóbbuñ ci daara yi tërbiyu. Bañ fa tërbiyu ba ñëw nag, lañu xam ne nag maanaam doom yi bëri moom jàng yi bëri, ndax yàgg-yàgg daana mas a ñam. Yàlla dogal nag maanaam ñu bokk ci famille boo xam si nii maanaam ku ñu ci xam rek xam na lii mooy suñu warteef, ndax ñu ngi bokk ci njabootu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ nag ku ne dégg na ko ci histoire yoonu murit, bokk ci ñi njëkk ànd Sëriñ Tuubaa bi Sëriñ Tuubaa wootee, mu bokk njëkk jox ñi njëkk joxe boppam. Sëriñ Tuubaa gërëm ko lool, wax ci moom ay cant ak ngërëm yu bëree bëri, ba ci jasaaka firndeel na ko mu wër àdduna bépp. Yàlla dogal tamit mag ñi ànd doon keppaaru Sëriñ Tuubaa ñëpp gërëm ko. Yàlla dogal nag kooku nag muy sama maam, mu nekk sama maam, ma bàyyi ci nag sama yaay bokk ci, sama baay bokk ci. Kon loolu moom lii la seen warteef. Njàng gi nag nekkul loo xam ne sax maanaam dañ ci wuti xaalis, dañ ko ciy dimbale jaamu Yàlla yi rek. Moo tax maanaam ñu dugg ci nag.
Mat bi.
Waaw.
Jërëjëf. Xam naa mbokk internet yi ni topp moom it bu leen fàtte abonné comme ni ma ko waxee rek, ak numéro service commercial bi mi ngi nekk 77 205 17 89. Numéro présentateur émission mooy 77 310 05 58, mooy sëñ Mbacke Gadiaga. Xam naa sëñ Abdou Sëriñ Mbacke Sarr borom lan Sarr, xam naa ba ci njëkk kon ñu ngi lay laaj lu jëm ci wàllu xaatim bi. Xaatim bi ñu ngi lay laaj lan mooy ay mbiram, ndax dafa mel ni moom yéeme na lool sax.
Waaw sëñ Mbàkke, jërëjëf. Laaj nga laaj bu am solo, ndax xaatim bi dafa nekk xaatim boo xam si nii day secret boo xam ne bu doy waar, bu doy doy waar, boo xam ne si nii maanaam liggéey bu yéem lañ ko liggéey. Mu nit koo xam da ngaa bëgg a falu ci lu mën a doon, wala say mbir tëju, wala nga koo xam ne si nii maanaam da ngaa liggéey ba yàgg sab liggéey doxatul. Moo tax ñu liggéey ko maanaam bii moom buñ la ko joxe incha allah si kàttanu suñu borom, boo ko sangoo mu ànd ak ñu war a àndal, bépp tëju tëju bu nekk ci yow day dañ. Waaye nag day fekk nag maanaam xaatim bi tamit ban ñu la ko jox nag, boo ñëwee ci man bala ñoo jox xaatim bi dafa ànd ak ay sarax yu mu mën a àndal ak cangat yi ak lim bi nga ko war a sangoo, ndax ñëpp nekkul ne maam nit ku ne lim bi la ko war a sangoo. Nit ñi dañoo bëri ci bokkuñu. Kenn kuñ ko jox ku ne am nga li sa am nga, buñ ko xoolee am nga lim boo xam spécial moom nga koy sangoo. Muy xaatim boo xam ne bu doy waar, koo ko sangoo rek moom ñett ña koo ko sangoo moom gis résultat moom. Waaw.
Jërëjëf, mu mel ni moom yéeme na lool, ndax xam naa def nga ci yitte, ndax gis nañ ni daanaka kayit bi wan na 2 mètres wala 3 mètres jëm kaw.
Liggéey bu yéeme yéeme la. Bi moom boo ko doon wër doo bëri foo ko gis, ndax dafa bëri yuñ joxeñ ci biir.
Dëggal dëggal.
Ndax boo ko sangoo moom waa dafa nekk ci wàllu bayre, wàllu kaaraange, wàllu ubbiku. Dafa bëri yuñ boor yi liggéey ko ci biir yoo xam ne moom boo ko sangoo rek incha allah yow sa jëmi bopp yaa ko njëkk a xamal sa bopp. Waaw, muy xaatim bu doy waar, bu doy doy waar boo xam si nii boo doon wër doo bëri foo ko gis.
Dëggal.
Waaw, moom xaatim bu yéeme la daal. Waaw.
Dëggal dëgg la. Jërëjëf Serigne Mbacke Sarr. Mu mel ni ci wàllu gëstu xam-xamu asraar, fan ak fan nga ci jot a jaar?
Waa xam nga asraar moom Yàlla dafa dogg na ma bi ñu may jógee ci daara ji damaa nekkoon sama waajur. Nag maanaam mooy far daan ma binduloo, su ma bindee lu ci bëri nag mu may jox ay secret. Booba sax laa gën a nekk tu tànk doo ko jógee ci daara ji. Yàlla dogal nag bi ñu doxee ci loolo ba mu yàgg ma xam ne tamit doomi bëree moom doomi mbër moom maanaam dafa war a jàngi bëri, ndax yàgg-yàgg das nañ ko ñam. Loolu nag ci laa commencé jug nag di gëstu lasaraar, di ci dem ay ci béréb yu bëree bëri, ba Yàlla def nag yu bëree bëri ñu dajale ko.
Ñu siy dox nag di si dimbale jaam ñi, ndax nee naa lasaraar moom maanaam ñaan gi ñuy def nekk loo xam ne sax maanaam dañ cee bëgg xaalis wala dara. Dañ ciy dimbale jaamu Yàlla rek, ndax ñun fekk na suñ borom teral si barke Sëriñ Tuubaa. Ndax ñun buñ ñaanul sax Yàlla, buñ ñaanul sax dañuy sukkal, dañuy jox addiya. Maanaam kon ñaan gi ñuy def nekkul loo xam ne dañ cee bëgg xaalis wala dara, déedéet, dañ ciy dimbale jaamu Yàlla yi. Ndax xam-xam boo ko yoree lu mu bëri bëri say liggéey yoo ko dimbale si jaam amul njariñ. Li am solo kon nga koy tasaare di si dimbale jaamu Yàlla ak fi jamono ji toll, nga xam nit ñi fu mu ne jafe-jafe yu bëri mi ngi si ñoom. Xamuñu mu ñu fi ñu mën a jaar ba saafaru. Kon loola bu la ci Yàlla am yum la ci mën a baaxee nga wane ko tuut, nit ñi ñëw nga mën leen si dimbale, da ci am solo. Ndax bañ ma yàggee am bëri ñu ma daan yàgg wax bëgg maa defal émission ay rajo ay télé yu bëri bëri, waaye nag damaa dem ba xam ne lii fu ne dafa jot. Ndax loo yor maanaam di ko denc sa nag ci war a dimbali nit ñi, dimbale nit ñi taxul mu am njariñ, say suñ borom dala koy laaj. Moo tax ma ne faaw kon ma jug tuuti am lu ma leer askan, ma bëgg leen see dimbale, bëgg leen see labiré. Waaw.
Jërëjëf sëñ Mbacke Sarr. Mu mel ni kon daal xam-xam bi ndono la, li ci ëpp daal ndono la. Comme da ngaa fekkoon say maam ak say baay di ko def.
Dëgg la.
Loolu gën naa feeñ ci say wax.
Dëgg la.
Jërëjëf. Mu mel ni yan jàmbat nit ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ci yow, yan jàmbat la ñuy gën a jàmbat ci wàllu yittewoo jëm ci wàllu ñaan?
Waa xam nga nit ñi moom liñ gën a yittewoo ci wàllu jàmbat lu ci ëpp maanaam ci wàllu bayre ak lu ci ëpp ci wàllu nopp.
Non.
Ci lañ ëpp lu ñuy ñëw di ko ñaanlu.
Xanaa jigéen ñi koy kii moom.
Waaw, xam nga jigéen ñi moom yooyu moom dañ koy faral di koy yittewoo lool ndeysaan.
Kii waan la kay.
Moom waaye nag maanaam li ma la wax rek, maanaam teewu nag feef tabaarakallaahu nit ñi dañ fay ñëw bu bëree bëri nag. Kenn ku ne aajo bu mu indi, Yàlla nag dañ ciy defal sutura ci lu bëree bëri nag. Waaye man sama ñaan moom nekk loo xam si nii nit ki day ñëw rek na ma ñaana ma si aajo sàngam ma ñaan lu ci, déedéet, man du ma ñaane noonu. Ak loo mën indi, boo indi woon ay millions teg sama kanam ñëw rek na ma ñaan ma tey tey tey, du ma la ñaan noonu. Ndax man bala maa ñaan faaw ma xool ko, xam say mbir. Moo xoolee ba xam say mbir, maanaam xam fi ñu war a mën a jaar ñaanal la ak say sarax yi ñu war a génne, ci lañ far ci foofu laay mën a jaar mën naa ñaan. Waaye nit du ñëw rek tey tey na ma sëñ mi ñaanal ma rek ma ñaanal ko, déedéet. Waaw.
Maanaam yaa ngi sàmmonteeg maanaam sell gi daal, comme liñ naan maa tafarraxa bay na.
Waaw, xam nga man moom ci li may ñaan mooy Alxuraan ci lay ñaan ak sunguf. Waaye ndax du ma def dara lu génn loolu, ndax man lépp loo xam ne dafa araam man du ma ci dugg. Ndax man fa ma fekkoon samay maam ak samay baay teg seen tànk, fa laay teg seen tànk. Ndax tuur Yàlla moom maanaam, ndax man Alxuraan ak sunguf ci lay ñaan. Ba tax na maanaam sell gi da ci am solo. Man fekk ca loolu ca laa tënku, ca laa nekk. Waaye nag dem na ba ci xam nga ne maanaam man nit ku ma ñaanloo tiin maanaam bu ñëwoon tey am na ñoo xam ne maanaam sama du ma leen jox Alxuraan ñu jëfandikoo, sunguf la ñuy jëfandikoo. Am ñoo xam ne bu ñëwoon ci man man nañoo jëfandikoo Alxuraan, lu jëfandikoo sunguf. Am na ñoo xam ne sunguf la ñuy jëfandikoo ak jëfandikoo Alxuraan. Waaye lu ci mën a nekk rek maanaam nit ki day ñëw ma xool ko ba xam kii lan war a faj ay aajom, ci lan la war a mën a jëfandikoo. Noonu ci laay doxee ay mbiram. Waaye du ñëw rek ma bindee ko nangam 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 jox mu dem, déedéet, loolu du yoonu ñaan. Asaraan bu ñu koy wax moom, nit bu ñëwee war ngaa xool xam lay jafe-jafeem, la koy gàllankoor. Boo xamee gàllankoor booba, da ngaa war a xam yoon ba ngay war a jaar ba dina gàllankoor boobu.
Dëgg la.
Waaye loolu fekk nekkul ci yow, mënoo goo ñaan, xamoo goo yoonu ñaan. Ndax maanaam aw yoon moom boo see dox xamoo yoon fu mu jëm. Yàgg yàgg maam mën ngaa jaar si ñan la, mën ngaa jaar, mën ngaa ñàkk a bañ a jaar si yoon, mën ngaa bañ àgg fa nga jëm. Waaye yoon moom lu mën a doon rek da nga koy gëstu ba xam yoon wa, ba xam nit ki bi ñëwee aajoom lan mooy aajam ak lan moo war a mën a saafara aajo bi nga xam ko.
Ah, dëgg la.
Xam nga la saraar sëñ yi boo ko xamee nit ki ñëw si yow doo si jaaxle.
Dëgg la, dëgg la.
Ki jaaxle si lasaraar, ki ñëw nit di ko ñaan muy jaaxle, dafa xamul yoon da ko jàngut.
Dëgg la, waaw.
Lasaraar nag moom du lu ñuy làmbatu, faaw lu ñuy jàng ba xam ko lay doon.
Dëgg la.
Waaw, dañuy jàng bay xam ko lay doon, waaye nekkul loo xam dañ koy làmbatu nag.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax doomu aadama yi dañoo bëri. Comme ni ma la wax maanaam kenn ku ne biddiwam da nga koy xam, muy comme naar yu ma yu xawa ayu toyab yu.
Dëgg la, dëgg la.
Yooyu yëpp da nga koy mën a xam nit ki maanaam biddiwam ban waxtu lay fenk, ban waxtu lay fenk. Yooyu yëpp day mat a xam ba tax na xam fu mu jëm.
Jërëjëf. Dëgg la.
Waaw, maanaam ndax boo ko xoolee biddiw yi, juróom-ñaari biddiw yi moo composé doomu aadama yëpp. Mooy bi nga léegi bis bu ne am na biddiw bu njëkk a fenk.
Xam naa ne taabu boo ñu ko du may, waaye kon ñu leer ci bëri bëri.
Waaw, bismillah, mën ngaa kii tuut.
Maanaam bis bu ne am na juróom-ñaari bis yi, bis bu ne am na biddiw boo xam ne mooy njëkk a fenk. Bi fenk ci suba gi bokkut ak bi fenk suba gi, bu bokkut bu fenk ci ngoon gi. Bis bu ne am na buy fenk. Loolu nag juróom-ñaari biddiw yooyu nag ci la doomu aadama yëpp composé wu. Loolu nag xam-xam la, dañ ciy junj rek, ndax dañ ciy junj rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye nag nit ki bu ñëwee nag faaw nag ma xool ko ba xam ko ci.
Xool ko, waaw, da ngay jëfandikoo kon daal yow li ñuy wax istixaar, listixaar maanaam, wala ci seet nii ci tomb, wala ci façon ban ngay seete?
Waaw, bu baax a baax. Waa ye mën naa dama ci yi ma ci yor dafa bëri.
Waaw.
Danaa li si xaar, man na maa seet ci tomb, su ma neex mën naa seete ci ndox, ndax li ma ci gëstu bëri na.
Waaw.
Yoon yi bëri yi ma ci yooyu bëri na, waaye yooyu li muy bëri bëri yëpp benn wala ñaar rek ci ngay mën a jëfandikoo, yëpp doo ko mën a jëfandikoo.
Waaw.
Waaw, waaye nag tomb jàng naa ko ba nga xam ne maanaam ramle moom it dafa nekk lu yéem, lu garaaw.
Ramlu, waaw.
Waaw, fu mu ne nit bu ko mënee du ci wax dara lu dañ, ku ci wax mu eseer da ko mënut. Waaye ramle dëgg boo ko xamee mën na lay wax li sa kanam, wax li sa ginnaaw, wax li fi nga toll. Nit yi nga xam ne dafa war a génn àdduna sax da ko ciy génneel.
Waaw, est-ce que
Ramle dafa yéeme sëñ bi, dafa nekk lu yéem loo xam ne nag loolu nag xam-xam lay doon, ndax maam jàng sax taxul man ko, mën ko jàng ba noppi sax doo ko man.
xam-xam la.
Waaye ndax man nga koy tomb nii mu tey si misaal rek, boo tombale ba génn ramle ba ne lay wax fii ab sëy, nga indiwaat ko na mu tax woon mu sens contraire, di la waxaat beneen bu bokkoon façon ba mu la waxee.
Waaw.
Kon loolu am njàng lay doon, kon xam-xam lay doon. Yàlla nag jagle na yooyu yëpp ba nga xam ne maam nit ku ñëw si ñun moom incha allah loolu moom du nekk lu ñuy jaaxale ci moom, ndax Yàlla defal ñu ci ay tawfeex yu bëree bëri. Ndax fee ñu nekk fu ne nit ñi dañu fi woo, dañuy seetloo, ñu leen wax loo xam ne du dañ, ñu siy teg seen bët.
Dëgg la.
Fekkoon na beneen jotaay may nañu ko, mën na laa faa indil ñoo xam ne spécial ñu si bëri bëri na fu ma jaar ak ñoom, ñi wax leen lu si bëri yoo xam ne teg nañ seen bët, ma wax leen loo xam si nii am na yoo xam ne wax naa leen loo xam si nii ba ma leen ko wax fi ñu toll gisaguñ ko woon, waaye man demee ba ca kanam, teg nañ seen bët.
Incha allah. Jërëjëf.
Waaw, seet moom seet dafa nekk lu yéeme yéeme, mooy dafa nekk lu yéeme yéeme, moo tax maanaam mooy buntu ñaan daal, faaw nit ki da koy xam. Waaw
Waaw, jërëjëf. Mu mel ni loolu xam naa kon dina gën a yaatu, bu dina jar boo léegi ñu déplacé wu ñëw ba kër ga sax incha allah.
incha allah. Waaw, incha allah.
Waaye mu mel ni mbirum sunguf da nga ko junjaale ci sa liggéey. Yaa koy dem ca àll ba di ko wuti wala da nga koy dañ la koy wutal di la koy indil?
Waa xam nga biirum sunguf moom bëgg nañ ko, waaye jot gi moo ñu ko dul may ci liggéey bi. Waaye nag ña ma koy wutloo ñu ma xam lan, ñu ma wóolu lañ. Sa ña ma wuti ñu wutal ma ko, moo ko wut ma wutal ko sama bopp, ñoo bokk yemoo rek.
Ñoo bokk.
Waaw, moo tax moom ña ma koy wutloo ñu ma xam lañ, te ñu sell lañ, ñu tegu ci yoon la, ñoo xam ne maam ma jóg wuti ko ak ñu wutal ma ko ñoo bokk yem ci man, moo tax may toog ñu ma koy wutal. Waaw.
Dëgg la, jërëjëf. Mu mel ni xam naa temps baa ngi dem sax comme ni nga ko waxee, waaye mu mel ni am na ñaari tawat yoo xam ni bari na nit ñi luñ koy jàmbat lool, mu demee ni néew kàttan ci néegu sëy ak ndoxum siti. Ñoom lan mooy seen différence?
Waaw, xam nga néew kàttan moom dafa bari lu ko mën a sabab. Néew kàttan dafa bari lu ko mën a sabab. Waaye nag lu mu ci mën a doon tamit, bu nit ki ñëwoon tey tawal la mbiram, ne la nangam ji mooy sama problème, doo tëb tëb rek jox ko, faaw nga xool ko ba xam lu ko sabab. Ndax néew kàttan dem na ba nit ki fekkee ne day fooyee boppam, mën naa sabab mu néew kàttan. Ñaareel ba tamit ndoxum siti mën na ko def ci nit, maanaam tamit ànd ak sa soxna di xalaat xalaat yu bari mën na koo def. Ñaareel ba tamit lekk yu ci bari yi ñuy lekk yi nga xam ne baaxu ci nit mën na ko sabab, mën na koo def. Néew kàttan tamit mën naa dem ba nga xam ne nit buñ ko takkoon xalaat tamit yooyu mën na ci dox. Waaye xam nga yooyu yëpp comme que nit ki moom ki mu dal ñëwagut, xoolaloo ko, xamoo fu mu taxaw, xamoo ko lu ko gàllankoor, mën na koo ko xam. Waaye néew kàttan moom li ko mën a sabab ci doomu aadama dafa bëri, dafa ko mën a sabab ci doomu aadama dafa bëri.
Waaw, yooyu yaa ngi am ay saafaraam, yaa ngi koy traité.
Waaw, néew kàttan kay fee ñi may dégg kay, maanaam kuy dégg ñi dégg sama kàddu kay moo ko waxee kay danaa xam ne fee ma jógee moom fa tabaarakallaa nit ñaa fi ñëw seen bi dafa saafaru.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, fee moom ndax li may wax moom nekkul loo xam damay ñëw di ko wax ci di làmbatu wala loo xam ne dama cee xam dara, maanaam li may wax dama am fu ma ko teg.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, li may wax dama am fu ma ko teg. Say ñi dégg sama kàddu xam fa ma bokk dana xam ne lii may wax maanaam am na fu ma ko teg.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Sa ku fa ñëw fekkan loolu rek mooy sa saafara moom, boo ñëw si kàttan suñu borom nga tàggu moom.
Dëgg la.
Bari na ñu fa ñëw fii ñu bari bari ñoo xam ne suñu borom ñu ngi sutural seen mbir di saafara.
Alhamdulilah, jërëjëf. Waaw. Kon daal yow wuute nga ak gaa yu bari yoo xam ne maanaam daal dañuy prof fexe ba këppatal nit ñi ba jàpp leen daan, waaye boo duggee ba ca biir la ñuy wax ak maanaam seen man-man àggu fa daal, nga xam ne day mel ni daal xaalisu nit ñi leen gën a yitteel daal ci yittey nit ñi.
Waaw sëñ Mbàkke ak saa jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo.
Waaw.
Waaye nag nit ñi dañoo bëri sa bokkuñu.
Waaw.
Juróomi baaraam yi ni ñu wutee, noonu la doomu aadama yi wutee. Say dama laa junj ci biir junj léegi na la man damaa am fu ma Yàlla jagle mu bokk foo xam si nii it du ma nit du ma jox xaalisam ma tëddi nelaw, nit du ma jox xaalisam mu ma woo du ma ko jël, nit du ma jox xaalisam ma jox sama portable kenn ku nekk ci man mu koy woo di ko jot so du ma jot, déedéet. Tey boo ma jógaloon ni sa xaalis waxtu subaa ngoon boo ma wooy mën nga jot.
Dëgg la, loolu mooy baax.
Su ma la joxoon della sàngam, soo ñëwee da ngay fekk ma toog, amu fu may tëj, amu fu may làqatu, amul benn mbedd boo xam ne dana ma jox xaalis ma koy lekk di fa jaar di fa wér-wéral, déedéet. Xam nga li am solo mooy den nga àddina nit dafa war a jubal.
jub gi daan
Xam nga àdduna dëkk boo xam si ni kër goo maam réew maam àdduna maam nit koo xam si maam fi nga nekk dëkkoo fi yàgg-yàgg da nga fi jógee, di war ngaa war a bàyyi xel ëllëg sa borom.
Dëgg la.
Loolu da ci am solo. Waaye nag nit jox la alalam ba noppi am yaakaar ci yow nga ne mën naa saafara a joojo, ñu jox la xaalisam nga lekk te di nelaw, kooku yaakaar moom nga ko def waaye sa bopp nga ko def. Boo rawee fii ëllëg biir bàmmeel bu la fa defee doo fa raw. Sa bisu set nit mi ngi ànd ak moroomam, di ànd ak moroom fu ne di fa dem, bis ñëw nga ànd ak sa moroom waqi pax ba mu xóot nga suul ko. Kon la war ngaa xam ne maanaam kii li ko yóbbu du yafu sam, li la fi bàyyi du sa njàmbaar. Bis boobu war nga ko bàyyi xel.
Lu jar a xalaat la.
Bis boobu kenn mënu ko, kenn mënu faa raw. Kon man kon nit ñi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax rek.
Radiyallahu anhu mi ngi koy wax naan guddi gu njëkk ci bàmmeel ku ko dul xalaat lu
la neex defal. Wax na dëgg de, lu am solo lu mat a bàyyi xel la.
Maa ngi dégg benn waay muy wax loolu, mooy mu naan adduna moom kenn ku nekk sa pexe, waaye kenn ku nekk paxam.
Dëgg la de, wax Waaw, wax na dëgg sax, waaw, wax na dëgg, waaw.
ku nekk pexem waaye ku nekk paxam. Kon daal ma ngoog. Jërëjëf Sëriñ Mbacke Sarr Jasaaka, mu mel ni émission bi moom neex na ba noppi. Xam naa seen numéro téléphone da nga ko mën a jàllale waale sax ak sa adresse comme ñi lay déglu ku la ci yittewoo rek incha allah.
Waaw, sama numéro mooy 77 684 93 35. Boobu moom mooy numéro WhatsApp bi. Ku ma ci woo moom da nga ma si mën a jot ak foo mën a nekk. Da nga ma ci woo, boobu moom mooy numéro sa téléphone 77 684 93 35 mooy numéro WhatsApp bi. Bi ci des mooy 76 662 82 26. Maa mooy sama numéro yi nga xam ne maanaam joxuma ko kenn, maa ko yor sama bopp.
Dëgg la.
Képp koo xam ne woo nga ma si dan ma si jot. Luñ ci waxtaane ba jubóo ci. Bu soobee Yàlla maanaam boo ñëwee boo ma wooyee da nga ma jot, boo ñëwee da nga ma fekk. Waaw.
Jërëjëf sëñ Mbacke, mu mel ni dese nañ tuuti sax ci jotaay bi, dañ doon dugal lool rek ngir bañ a dem ba ca cat la xaw koo fàtte wala yu mel noonu. Waaye mu ngi mel ni lu jëm ci wàllu saytaane ak rab yooyu noo def ak moom?
Waaw, xam nga rab dafa nag naam lu ma ci leeral. Ndax man du ma ne dama ko dindi si doomu aadama. Ndax loo xam ne suñ borom da ko moo ñaal doomu aadama nga ne da nga koy dindi. Loolu bëri ñu koy wax, waaye lu ci bëri dañuy wax leen neex rek. Rab moom mën naa jàpp nit ki, ay saafara na mën naa am bam nit ki mi sonal mu bàyyi ko. Waaye nag tàqale koog doomu aadama moom mënut a nekk. Rab moom da nga koy neexal rek. Léegi nag ki ñëw ci man rab jàpp ko si kàttanu suñ borom, buñ ko xool rek sarax bu ko génne bu ko neex mën nañ ko bañ a defal ñaan. Yàlla suturaal na ci loolu. Buñ ko xoolee rek si kàttanu suñ borom, suñ ko génnee saafara bi, buñ ko génnee sarax mu génne sarax bi si kàttanu suñ borom, suñ borom dana jëmbale maanaam tëdd gëm tëdd day jóg. La ci des nag mooy nga topp traitement yi nag ba maanaam na ma koy sonalee ak na ma koy jàppee ak na ma koy def, man koo bàyyi mën na nekk si jàmmam. Waaye dara rab moom nekk loo xam ne kenn da koy tàqal doomu aadama.
Dëgg la. Jërëjëf sëñ Mbacke Sarr, xam naa mu mel ni rab ak jinne ñoom it mu mel ni coow li daal bari na ci lool ci sëriñ si, diggante rab ak jinne lan mooy seen différence?
Waaw, rab moom xam nga ak jinne moom daanaka seen différence daal bëriwut daal. Waaw, rab ak jinne moom seen différence daal bëriwut. Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw kay, jërëjëf. Maanaam léeg-léeg dangay gis koo xam ne manaan man daal dama doon liggéey, sama liggéey dafa yàqu, dama tëju wala dama umu yu mel noonu. Lan mooy conséquences yi dëgg-dëgg maanaam ba nit ki lool di ko dal léeg-léeg ba nga xam ne danaan lu ma yor mu yàqoo wala yu mel noonu nangam nangam?
Waaw, loolu rab mën na ko def.
Rab da koy def.
Rab da koy def. Maanaam rab moom bu àndee moom, maanaam mu am sarax mu la war li génn yow sa jëy bopp, sa yooyu génne woo bu la meree dana faral mu dalee yàqal.
Bari na ñu ma koy tawat ñu si bari rab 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 dana ko def.
Dëgg la, dëgg la.
Ñaar tamit nit ki tamit mën naa nekk ci biir dafa liggéey ñu yàq ko.
Ñu yàq ko, ñu tëj la.
Yàq ko, tëj ko ba maa nga fu mu mën a dem mbiram dootu tijjeeku.
Mm.
Yooyu yëpp day am si nit ki.
Mm.
Nit ki tamit mën naa dem ba ne mën naa am loo xam ne ni mën na koo jëlee si waajuram.
Mm.
Waaw, loolu do am loo xam ne nit mën na koo jëlee si waajuram.
Mm.
Waaw, yëpp da ci am, waaye lu si mën a doon rek day laaj maanaam comme nit ki moom li nga day laaj nit ki moom nga xam tawatam.
Waaw. Mm. Waaw.
Boo xamee tawat ji nag maanaam bu ñëwee ci yow nag lii mooy sama tawat, doo tëb tëb rek jox ko dara, déedéet.
Mm. Mm.
Xam nga hôpital sax boo fa demee sama nangam ji mooy metti, ci misaal tey nga ñëw na sa nga dem hôpital sama bopp day metti, am nañ comprimé yu la mën a fajal bopp bi, waaye duñ tëb tëb rek jox la comprimé yi.
Mm. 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 Ci misaal, waaw. Mm. Mm.
Est-ce que yaa ngi dégg wax bi?
Mm. Waaw, dégg naa la.
Est-ce que ñu faaw ñu saytu ko xam métit bi lan moo koy waral ak lan moo ko sabab, ñu jox la comprimé dox ca loola, loola mën laa bàyyi.
Seet la, waaw. Mm. Mm. Dëgg la.
Ñaan tamit noonu la demee.
Mm.
Képp koo xam ne maam da ngay ñaan nit ñëw ne la tawat sàngam ji moo ma jàpp, nga jox ko la nga ko war a jox rek mu dem, kooku de see nga xam yoonu ñaan.
Mm. Mm. Mm.
Ñaan nit ki ñëw si yow da nga ko war a seet xam lii lan moo ko jàpp, xam lan mooy saraxam, nga génn sarax ba, xam waxtu wi nga ko war a ñaanal, da ci am solo.
Mm. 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 Mm.
Yooyu yëpp fekk mit mën a goo xam, mën a goo dugg ci wàllu ñaan, ndax dama laa leeral ci biir ñaan la doomu aadama yi juróom-ñaari biddiw yëpp mooy samsa, xamar, marix, mutarik, mustari, suxtal, suxar, juróom-ñaari biddiw yëpp bis sunna bépp ñooy dox.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, waaw. Mm. Mm. Mm.
Bi su nekk am nga waxtu wooy dox, waxtu wi ngay dox su jàll sa morom ñëwaat, bu su jàll sa morom ñëwaat.
Mm.
Biddiw yooyu bu si nekk nag doomu aadama yëpp ci lañ composé wu.
Dëgg la.
Waaye nag danga faaw nga xam turam, xam sa tam, xam turu waajuram, nga xool ko, xam tamit xam ban waxtu nga koy war ma ñaanal.
Mm. Mm.
Loolu la ci am solo. Waaye fekk yooyu moom mën a maîtriser goo ko nag moom man ngay làmbatal, waaye pour nga ñaan, mën nga ñaan nit am ndam ca la nga ñaan day xaw a jafe, ndax maanaam mbir moom da nga ko jàng xam ko, boo jógee xam fa nga jëm.
Day jafe.
Waaye booy làmbatu rek, làmbatu moom koy làmbatu mën ngaa daj, mën ngaa bañ a daj. Waaw.
Kon bu ko defee xam naa ñi ngi ci catul waxtu wi, waaye ñu dugalaat benn laaj rek boo xam ni mi ngi jëm ci wàllu ku ab liggéey jàpp, maanaam koo xam ne njabar da koo jàpp, naka nga koy xamee? Da nga koy listixaar wala yow mën ngaa xool nit koo xam ni njabar da koo jàpp rek automatiquement mu wax la ay signe rek nga xam ne njabar da koo jàpp?
Waaw, xam nga sëñ Mbàkke, dafa am loo xam ne dama la koo leeral léegi.
Mm. Mm.
Dama la koo leeral léegi.
Mm.
Maanaam man nee naa man du ma ñaane ci nit daa ñëw na ma sëñ bi da aajoon ma nangam ji moom, ndax ki njabar jàpp moom mën naa nekk ci yaramam rek mu fokk sa mën naa bañ a lekk nekk loola.
Mm. Waaw. Mm.
Waaw, maanaam ki nit mën naa jekk ji, ndax jamono ji de bari na ñoo xam ne léeg-léeg seen yaram mën a taayel, seen yaram di diis, ngay dugg ci mbir mu yàqu, dégg nga, loo dox du sotti, lu la dig sëñ bi nga ko yaakaar doo sa jot, yu bëri ak yu mel noonu yu bëree bëri, ñu naan dañ maa liggéey nangam nangam, sa fekk yóbbu dara amu ci.
Mm. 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 Dëgg la, loolu de am.
Li ko mën a sabab ci doomu aadama dafa bëri.
Mm.
Moo tax ma ne yooyu yëpp nag faaw nga toog nit ki ñëw nga xoolal ko, xam jafe-jafe boobu lan moo jafe-jafeem, nga doog caa mën a wax.
Mm. Mm. Mm.
Waaye nit ki moom fekk nit ki ñëwagut seetlu goo ko, mënoon na ko nangama ko jàpp.
Dëgg la,
Man du ma doxee ci ñoonu.
dëgg la, dëgg la. Jërëjëf.
Waaw, man du ma doxee ci ñoonu. Nee naa la boo doon teg loo mën a teg ci xaalis, boo ñëw na ñaana ma tey jooni jooni ma dem, déedéet.
Waaw.
Man sama ñaan dama koy seet, xam li la jàpp, xam ci ban yoon laay dox, doog laa jox samay ñaan.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Mbacke. Yow mu mel ni da nga faral di génn comme ñenn ñi ni ñuy def, di génn réew mi, di dem ci yeneen dëkk yi di fa toog di dem ak a ñëw, wala ci dëkk bi rek nga féete?
Waaw. Waa nag danaa génn nag, lu si ëpp nag man sama toogaay Touba la.
Maanaam Touba la.
Waaw, Touba moom moo ëpp sama toogaay, waaye nag léegi-léegi moom clients yi am ñoo xam ne dana ma soxla di ma woo, ma jaar ma mën a déplacé woo, dam fekk leen dama jëflante ma jëflante jo mu nopp damay wëññeekuwaat ñëwaat Touba.
Mm. Mm. Di la woo. Mm. Daal di ñëwaat.
Man moom nekkuma fenn, maa ngi ci bërëb Sëñ Touba bi laa nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, maa ngi sama kër, bu julli ajuma jotee ma dem julli ji, su ma jullee bu wëññeeku ñibbi sama kër, foofu laa nekk, nekkuma fenn.
Waaw. Jërëjëf.
Léeg-léeg nag am ñu ma soxlaa woo ma ci ay béréb sàngam, li ma def ay xelwatu ay yeneen yu demee ko noonu, ma déplacé dem jëflante ñoom la may jëflante, waaye bu yittee jamatee damay wëññeeku ñëwaat Touba.
Mm. Mm. Mm.
Awma benn béréb bu ma nekk du Touba. Kenn ku nekk sa xam-xam, kenn ku nekk la nga jàng, kenn ku nekk la nga yëngu.
Mm. Waaw.
Waaye man nag li yëpp ci sama yëngu mooy yooyu moom doxaguma ca.
Mm. Mm. Doogoo ci.
Waaw, ndax waxtaan moom da ngay wax ci li nga xam ne ci li ngay dox moo ëpp solo.
Waaw, waaw, dëgg la, waaw.
Ndax man dama nee naa damay nit koo xam ne du ma woote ci yeneen yoo xam si tamit nekkuma ci ngir di bëgg nit ñi di ñëw, di may di bëgg di ñëw, man yow duma ko def.
Nekkoo ci. Dëgg la.
Man ca la ma nekk rek ca laay wax, ca laay yem.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Man moom mbirum ñaan daal ci laay yëngu, ak mbirum seet ci laay yëngu.
Mm. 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 Mm.
Sunguf ak reen ak jat dana ci dox, waaye yu mooy yooyu moom duñ ci yëngu.
Mm. Ah.
Waaw, waaye nag Yooyu yëpp ma la wax nag, nit ki moom nit ku nekk ak la nga xam ne war a saafara mbiram. Muy sunguf si, muy reen si, muy arxawaan ji, muy jat bi. Kenn ko bu ñëwee lam laaj ci moom ci lañ dox ak moom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Ndax am na xanaa xamoo am na sëñ Mbàkke. Ma leera ci xanaa xam bari na si nit ñoo xam si nii bari na fu ñuy dem maanaam di ñaanlu. Fu ñu dem di ñaanlu seeni mbir mënut ubbeeku. Xanaa xam arxawaan képp ku seetlu buñ ko joxee mën ko song ba mu am ci lam ci bëgg. Loolu tamit sëriñ ci war a bàyyi xel xam ko. Xam-xam la boo xam ne nit ki ñëwee ci yow, ndax nit na ma Yàlla jégal, ki nga xam ne dafa jaar ci ak ndawam wala mu jaar ci ak moy, bu ñëwee ci yow sëriñ bi ñaanlu du na sëriñ fii laa jaar, déedéet, dañuy wax la aajoom rek. Waaye yow mi sëriñ bi nag yaa war am xam-xam. Bu nit ki ñëwee ci yow bu la waxul aajoom tamit nga xool ko yow ba xam kii arxuwaan la war a jëfandikoo wala ren la war a jëfandikoo wala sunguf la war a jëfandikoo. Loolu xam-xam la. Waaye wuta nit wuta nekk nit koo xam ne day ñëw rek nga bind ay arxuwaan ji ko jox mu jëfandikoo ko. Am na ñoo xam mën na song arxuwaan ba sonn sa duñ mas am lañ duñ mas am lañ bëgg. Tur Yàlla dafa sell.
Waaw.
Ku sellu mën na koo jëfandikoo.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Allahu tayyibun yuhibbul mutahhirina. Jërëjëf sëñ Mbacke Sarr. Xam naa sa kàddu gu mujj kon man ngaa tàggoo, bu ko defee mën ngaa jàllalewaat sa numéro.
Waaw, xanaa ñi ngi siyaare ñëpp, di ndekkul ñëpp, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaan kenn ku ne suñu kàddu fekk sa jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sama numéro téléphone nag mooy 77 684 93 35. Bi moom mooy numéro WhatsApp bi nga xam ne fii ba bitim réew fu ne ci leen nit ñi di mën a jotee. Bi si des mooy 76 662 82 26. Maa ngi jéggul nag képp koo xam ne nag woo nga ma téléphone sa jotuma, li commencé nag ginnaaw timis ba jëm ko tey gee waxtu woo dama ci farlu si jàpp. Képp koo xam ne nag woo nga ma jotuma, bàyyi xel ci loolu, xam ne boo ma wooyee lu romb loolu da nga mën a jot. Bismillah wasalaam.
Jërëjëf Serigne Mbacke Sarr. Kon mbokk yi, sëñ Mbacke Sarr a ngoog, ngeen bàyyi ko xel bu baax.